Ajaratu Bambi, mooy le fait que problème yëpp li ko andi, ñun ñëpp xam nañ ko, mooy le fait que Macky Sall génn ni ki keroog daal di wax ne élection yi da koy reporté. Mu nekk loo xam ne ñii d'accord nañ, ñii d'accord, mu andi ab polémique boo xam ne ci Sénégal, mu ne jamono yi Sénégal nekkul ci jàmm, Bambi.
Waaw, ku ci d'accord rek naa fekk ngay doon, ndax tungu ne du teew ñu koy nataal. Ku bëggul jàmm ci réew mi, ndax naam ay du yem ci boppal borom. Man dama toog sànq bi ñuy respirer lacrymogène yi, sama xol bi jeex ba ci yàgg. Ma xalaat keroog ba ñu exilé Karim Wade, Idrissa Seck toog def vidéo ne lii deal la, politique la, lobby la. Tey ma dégg ma Idrissa Seck mu wax ci dara, génnul, waxu, réagirul, ku mel ni moom waxu, réagir, parce que lan la ànd na tey ak Macky Sall wala am na tey lu mu am ci moom. Man je ne sais même pas on est dans quel pays. Élection yi Macky Sall li mu def di ko pousse, ah man boobu peut-être du ma barki démb, démb laa judd, mais pour l'histoire, lii l'histoire retiendra li musul am ci Sénégal. Bi ma xamee ndeyjoor ak càmmoñ, certes xaw ma ci Abdou Diouf dara, xaw ma ci Senghor dara, mais nguuru Macky Sall gi lim ci doxalee ak sañ-sañ beeg jaay doole bi mu teg askan wi nii, billaahi wallahi tallaay, mu mën a tëdd nelaw tranquillement, njabootam tëdd tranquillement, te ñu bokk ci ay njabootam. Lii ku ko mën a nangu wala nga supporter ko wala démissionné rek, yow itam complice nga ak koo mën a doon. Muy ci opposition bi am na ay fake, maa ko wax, am na ay fake yoo xam ne ñoom tey ànd nañoo ak Macky Sall, bokk ci complot, bokk ci lobby, parce que am na peut-être lu ñu leen promettre wala am na lu ñu war a am. Mais kenn ku ci nekk war na defaraat toogaayam, dugg ci ruq mën a kanam, bañ a xool intérêt personnel, ñu xool intérêt réew mi. Ndax tey lii xew ñaaw na ñaaw goo xamante ne te kenn xamul fan lay mujj ëllëg, fan la wàll mujj itam. Macky Sall bu saanee image yi tey xool li Sénégal dox, dina defaraat toogaayam.
Muy noonu Assane, dégg nga li nga xam ne kàddu yi nga moom la Bambi yëkkati, nee na am na opposition, am na ñoo xam ne ay fake lañ, ndax nag jamono ji am na ñoo xam ne ñuy wax naan même opposition am na ñoo xam ne dañoo d'accord ci li nga xam moom la Macky Sall pousse élection yi, mais dañu ëlbatiku buñ génnee mel ni du woon ñoom.
Waaw, jërëjëf Didi, am na solo. Muy président Macky Sall, dogal bi nga xamante ni jël na ko, muy tuxal élection yi te waxuñu ba jëmmi jamono yóbbu ko ensemble. Muy loo xamante ni niñ ko waxee rek, Sénégal gépp war nañ see taxaw rek, muy seen yitte. Mooy président Macky Sall kat élection yi doo ko tuxal, li ngay war a def mooy organiser ko le 25 bii, kenn ku nekk dem woote, mu doon yitte ñëpp. Xam nga ni fi mu nekk nii mën naa ni suba la appel bi tàmbali. Ak ginnaaw suba ak yeneen ak yeneen, te xam nga ni yaakaar naa ne gis nga ak si circonstances yi. Te li ko waral lépp mooy dandal gi. Mais Sénégal dañuy ñëw, dañu am président Macky Sall, Yàllaa ko suturaam. Day am problème boo xamante ni am na ñu ni lii président Macky Sall la, ñu créé yeneen problème. Ndax yow bi nga taxawee fii ba léegi yaa ngi dégg ñaan Walfadjri kenn du ko tëj, Walfadjri kenn du ko def nangam, Walfadjri kenn du ko def nangam. Te affaire bi doonu toon problème Walfadjri, affaire bi problème mu président Macky Sall randal élection yi la woon. Léegi comme que randal na élection yi te ay problème mënut a ñàkk si randal gi mu randal élection yi, il faut ñu créer loo xamante ni nit ñi dinañ mën a dem kaas. Gis nga Sénégal yi boobu ba léegi ña nga dajaloo buntu Walfadjri, grenade yay tàkk, ñuy door ñaan Walfadjri, policier yaa nga fa, ña ngay dóorante ay grenade, Walfadjri gi ñu tëj, lu tax ñuy tëj Walfadjri? Te mbir mi wërta doon loolu. Mbir mi li mu war a doon, président Macky Sall doo dàq élection yi. Dañuy def élection, point. Bu tëjee Walfadjri nañ ko jox caabi ji, bu tëjee Solution nañ ko jox caabi ji, amul problème. Bu tëjee TFM, bu tëjee kii, bu dóoree sëriñu daara, lu mu mën di def amul problème. Nañ ne ko waaye organiser élection yi, c'est le 25 nga pare, ñun li yàqu lépp mën nañ ko defaraat. Bu le 25 ñu wote, kii gagné gagné. Bu fekkee ni Amadou Ba moo gagné, Amadou Ba jëm tijji Walfadjri, tijji li mu war a tijji. Bu dee Diomaye gagné noonu, bu dee Serigne Bouba gagné noonu, bu dee ku mën a gagné rek dana ñëw régler ko. Waaye nag bu ñëwee créer ay problème ba pare bëgg a lijjanti ko ci problème yooyu, loolu du mën a ne. Na nit ñi concentré wu si le 25 bii élection day am. Te bañ fee nekk di concentré wu si Walfadjri rek, kii ko tëj ak conseil constitutionnel, Karim Meïssa Wade ak double nationalité kee bàyyi nañ ko bàyyi ne gëndikoog yooyu yëpp du problème. Problème bi mooy élection yi nga dàq doo ko dàq na am. Su amee rek suñ jafe-jafe yëpp dina réglé wu. Jafe-jafe yii ñu ne am dana réglé wu. Cheikh Niass it dañ koy ñaanal, ndax yaakaar naa ni ndaw la loo xamante ni yore na ay responsabilités yi yoo xamante ni responsabilités yi kilifa la. Waaye fi mu toll xam naa ni yaakaar naa amul ay garde corps. Amul garde corps te Iran Irak bii nga xamante ni jël na ko digganteem ak gouvernement bi, bu dee lu wér la, kon na defaat attention. Moo gën mu jaxasoo mbooloo mi, jaxasoo bi ñii lëng ko, ñii di ko kii, muy dem ak baagante ko dikk, na moytu loolu. Na wut ay garde corps, su mënta wut ay garde corps mu xam fi muy yem, ndax àdduna dafa tëradi. Jamono dafa tëradi trop te kenn mënta xam. Kon na xoolaat bu baax communication am, na xoolaat bu baax it doxalinam digganteem ak gouvernement bi, ndax gouvernement bu jeexal ba pare am na nu muy def, dina leen tàllal loxo te buñ si jafandoo mën nañ ko indil problème. Gouvernement buy jeexal na ñëpp ànd ak dal. Li ñuy def mooy Benn mbir la, même bi ñu taxawee fii, dañoo war a ne ko président Macky Sall tëj nga Walfadjri, amuñu ci problème, waaye organiser élection yi. Loolu nag mooy discours bi, du leneen.
Na organiser élection yi. Oustaz, noo gisee loolu?
Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Jërëjëf soxna Didi, Baye Assane, jërëjëf Bambi ci kàddu yi. Mu mel ni Sénégal moo toll ci crise boo xamante ni noppi du heure bi, heure bi du waxtu noppi.
Noppi warul kenn jamono ji.
Maanaam jamono ji ñu toll, dañuy wax ni sumtu yu dika ila salaami afdalu min nutqin jana nadaama. Di nga toll foo xamante ni noppi day war, ndax noppi, dañuy wax ni le silence fait partie de la communication. Modou, dina toll foo xam ni noppi bañ a wax, wax la, waaye dina toll foo xamante ni wax rek moo la mën a génne situation. Sénégal la ñu xamatul ban pays la ñu ne. Nii mu demee nii warul demee nii, ndax it Walfadjri, bu ñuy wax ni Walfadjri la voix des sans voix, loolu am na fu mu tegu, ndax kan mooy ki nga xamante ni moom moo ko installé, muy El Hadj Sidy Lamine Niass rahmatullahi alayhi. Dafa am foo xam ni fi la fi toll, te période bi Baye Assane dañ ko wax te dee. Waaw, waxinu olof la.
Ah waaw.
Olof da lay bëgg wax ni la nañu wax wax ji.
Jurut dee.
Te ñëpp xam ni wax nañ ko. Mooy baatu nañ ko wax te dee, maanaam wax ji ñu doon muum muumee nañu wax wax. Période bi l'islam bi sax dafa war a génne kàddoom ci lii. Gis nga bu ñu jayante Moodu, yonent bi moo wax, Souleymane waxul. Yonent bi nee na réew su yàqoo ñaara ko yàq. Ñu ni ko kan? Mu ni ki am xam-xamu diine ak ki nga xam ne dafa am xam-xamu aada. Boo tuddee ki am xam-xamu diine, wax naa ko benn émission, ma ne les chefs religieux. Bu ñu nee les chefs religieux, ba mu tax nga teg ko ci tarixa yi, waxuma foofu rek. Mbooleem koo xam ni da nga ni da ngaa représenter l'islam, yaa ngi ci biir les chefs religieux. Li leen war mooy ñu taxawu askanu Sénégal. Li leen war mooy ñu jàppale Sénégal. Li leen wax mooy ñu xam ni lu ci nit am Sénégal moo la ko jox. Ndax noppi moo leen war Bambi. Noppi dafa am heure bu ñu koy def ak heure boo xam ne lu ñu ko def. Yonent bi moo wax ni képp ku gis danger na nga taxaw ci danger boobu. Seydina Muhammad moo ko wax. Bu dee ay jullit lañu, nañu bàyyi fo bi te ñuy wax dëgg gi. Man raa minkum munkaran, lu ñu sib, lu ñaaw, wax nga war a def. Sunu maam Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh, ñépp gis nañ ko, danaan wax, daawul toog. Maam Abdou Aziz mësul toog néegam, Sénégal di yëngatu mu toog jàpp ñàmburam, mësul am. Mais Sénégal gii gan Sénégal la? Adja Didi, bii Sénégal ban Sénégal la?
Ah yow daa mel ne joxoñ nga kon ñi nga bëgg ñu wax de, ndax tudd nga ma Abdou Aziz Dabakh kon.
Dama ni maam Abdou Aziz Dabakh laa ni Sénégal gii boo amoon fii di nga dégg Alaaji Abdou génn nag joxe na kàddoom.
Kon ñi génnul nag?
Non, ñu génnul, loolu ñoom la concerné. Mais maam Abdou laa wax. Su ma nee maam Abdou nag Assane, mbooleem kuy wuyoo kilifa diine ci réew mi yaa ngi ci biir. Sénégal moo am problème, du problème de Macky Sall ak problème de Cheikh Niass Walfadjri, déedéet. Sénégal la ñu war a redressé waat. Foofu laay waxee. Bu fa tollee nga ni yonent bi nga wutu, Seydina Muhammad, ku ko wutu doo daw de Moodu, da ngay joxe sa bakkan. Ana Badrul Kubra?
Sàng de yokk nga say jéego moom.
Ana Badrul Kubra?
Sàng ni nga jóge.
Non, Déedéet, déedéet, attention.
Sàng.
Jéego, attention Baye Assane, ma wax la benn affaire. Baye Assane, yonent bi ne zal taqaya muslimayni. Doole dafa am ñu ko yor, pouvoir dafa am ñu ko yor de. Yow sant ñu la nga tiiree, am na ñuy sant ñu tiiree. Boo gisee danger dawal, loolooy njàmbaar. Déglu li ma lay wax.
Nga daw sàng.
Dama ne danger boo ko gisee, danger boo ko gisee Bambi, dawal. Yow mi daw jàmbaar nga, parce que li la dawloo dalaa ëpp doole. Yonent bi nee na laysa sadidu bi sura, innama sadidu man yamliku na. Xam nga problème bi fan la ne? Ndax Sénégal toll na fu ñu dóorante ay bal ñun suñu biir.
Mais dóor ñu bal de, grenade la.
Déggoo, mooy bal, bal bal la rek bàyyi sax.
Gaa yi ragal na.
Grenade mën na rey nit de, xam nga lool. Assane, grenade mën na rey nit de, bul jàpp ni grenade mënul rey nit de.
Mais oustaz, jàpp nga ne tey kilifa diine comme ni Léona Niassène bi génnee.
Mais
bu xalifa yëpp génnee wax ak Macky Sall, est-ce que tu ne trouves pas que moom war na am droit mu reculer, am lu muy jomb ak lu muy rus?
Ba nga dégg-dégg.
Ah, parce que Ablaye Wade bi mu ñu forcé Karim Wade, bi Sénégal ñëpp génnee. Très sincèrement, 23 juin fa Sidy Lamine Niass ak ñeneen ñu taxaw, man mi ci laa bokkoon ba damm. Ablaye Wade dafa dellu ginnaaw, mais Macky Sall la moo tax mu dëgër la nii?
Waaw, mais xam nga moom laa la wax ni la li Khalifa Niassène bi def.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass li mu wax. Ne moom la ñëpp war a def.
Loolu la wax.
Yaa ngi dégg, Appel delloo ci réew mi ci jàmm ak salaam dafa baax. Nit war nga génne sa, kenn newul bu kenn wax, kenn newul bu kenn génne sa, mais Sénégal dañoo war a woote ci paix. Moo nañ woote ci jàmm waay.
Moom la ñu bëgg.
Réew mi am jàmm. Problème bi du problème mu paateeg problème mu sàmm, mais réew mi moo nekk ni, mais les gens sont fatigués. Réew mi nekkul ci jàmm. Lii nii du jàmm.
Na dellu ginnaaw rek jàmm am.
Moom moo toogoon ne benn président
Na dellu ginnaaw rek jàmm am. Yomb na trop.
Bu dee côté pousse élection yi.
Tey mu ñëw pousse ko.
Waaw, bu dee côté pousse élection yi.
Loolu doo ngay
Xam nga Sénégal fi mu toll nii, bàyyi san juñ na ko sànq. Nit ñi chaque jour, population bi, majorité bi, li ñu bëgg defal loolu rek jàmm am. Nit soo ko bëggee dimbali, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na erreur bi nekk ci moom da nga ko koy wax. Yonent bi nee na bul fekk nit nekkul ci dëgg nga ne ko eh Baye Assane yaa nekk ci dëgg, parce que ne Baye Assane mi moo tooñ, moo tooñ Moodu. Nga ne yow Baye Assane moo tooñ Moodu, nga bëgg a wax ma Baye Assane yaa nekk ci dëgg, mais loolu day taal réew. Moo tax ki nga xamante ni dafa tooñ, yonent bi nee ko yaa tooñ. Yow mi ñu tooñ it, ñun la yow it neexul ba neexul, dalal, wooteel jàmm, mais dañ laa tooñ. Soxna
Dëgg la. Alaaji Modou, ñu gis na rek ñi nga xam ne mooy waa CEDEAO dañoo bind ab communiqué ne Macky Sall na organiser li nga xam moo di élection yi à date précise.
Waaw, bon Didi, xam nga mbir mi, c'est vrai que agsi nañu ci situation boo xam ne c'est très compliqué. Mais dañoo war a xool lan moo ñu añ ci situation bi. Xam lan moo ñu andi ci situation bi nii? Mën politique gu Ousmane Sonko, cuune Macky Sall ak nëng tey waa PDS moo ñu dugal ci situation bi ñu nekk nii. Mën politique gu Ousmane Sonko, cuune ak Macky Sall, nëng teg waa PDS. Xam nga dañoo tàmbali 2019, Macky Sall li muy politiquer mooy ku mu yaakaar ne mën nga ko ut rek mu fàggagal la balaa ngay agsi. Mu def ko 2019, Karim Wade mi tey ñu àndal di wax ne élection nañ ko pousse, moom la faagaagal 2019 ak Khalifa Sall. Xam loolu fi la ñu fekk ñun ñëpp Bambi mu ñu génn ci réew mi dal. Idrissa Seck daw fekk si ko, ñu dajale seen mbooloo ne 58% wu Macky Sall, xaw ma 18%, xaw ma 20 nangam pour cent wu Idrissa Seck, am nañ 86% nangam, ñu fas ñuy doxal. Yàlla def Ousmane Sonko génn. Bi Ousmane Sonko génnee, ñu xam ne bu accès ñoom ñëpp lay taxañ, ñu ne nañ ko kar balaa moo agsi. Ñu créé fi dossier Adji Sarr, yaa ngi dégg, ërtal ko, sëqatal ko, mu défendre, ñu ne ko appel à l'insurrection, nangam terrorisme, nangam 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 nangam, fexe fexe ba jàpp tëj ñëpp. Li ñu doon wax mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Ñun loolu moo nekkoon seen objectif. Ñu ñëw ba 2024, Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, waaye ba tey mënuñoo dem ñoom. Xam loolu lan moo ko waral? Mën politique gu Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko boo xoon man képp kott dong, kon élection yii nii day am, ndax moom du am candidat, gars yi joué carte gi ci ginnaawam, lijjanti koo dem toog. Mais moom mu xeex ne day am candidat, mu lancé ay candidat am, def stratégie politique am ba affaire yi génn, mu nekk stratégie gagnant. Mais bi mu amee stratégie gagnant boobu ba pare, Macky Sall xam ne fi ñu jëm, kon moom li mu def yëpp dafa niil, mu bëgg a deltuwaat ginnaaw. Loolu moo ñu andi ci situation bi. Léegi mu war a deltuwaat ginnaaw di wut fu mu jafandu, waaye waa opposition bi yongaluñ ko ko. Fu ñu tàllalee ba foog ne Macky ngay bëgg a jafandu jafandu rek, ñu lem. Ndax bi ñu fi andee contestation yi, ñu ne fichier bi ñu dàq, ñu ne Mimi Touré parrainage Saint-Louis dañ ko annulé, ñu ne lii, ñu ne lii, ay 900 nangam mille personnes nekkul ci fichier bi, ñu wax wax wax. Macky Sall ne ñëw leen palais. Ñoom ñu xam ne dafa bëgg a jafandu foofu, ñoom ñu taxaw, mu génne décret dàq Sénat bi, ñoo ñu attaqué décret bi, xam mu xam ne mën na fa jaar pour ta andi élection yi, ñooñu tamit rasu. Waa PDS ca tàllal ko conc mu jafandu ci. Loolu moo ñu andi ci situation bi nii. Léegi nag nan lañ ciy génnee moo am solo pour moom fi mu toll nii. Bu wootee dialogue, ñëpp dem wuyu ji ko, mun nañ ci génn. Gis nga deal boobu ñuy def ci kaw askan bi dafa war a arrêté. Ñun fal nañ ko 7 ans, mu def ko mu jeex, ñu dolli ko 5 ans, mu def ko mu jeex. Ñun dafa laaj ñun ñu àddu, ñun askan wi. Nañu bàyyi ñu àddu, te àddu boobu ñu war a àddu, constitution moo ñu ko may. Kon nañu bàyyi ñu àddu. Léegi nag fi mbir mi toll nii tey, muy CEDEAO, muy communauté internationale, xam nga fii dañ fay gis situation yoo xam ne ñooñu wax nañu te teewul jëfuñu. Gis nga bi ñu ne Mali, CEDEAO def embargo ba mujj gi mu denc. Lan ban résultat la am? Amul benn résultat. Teewul Mali la muy def ña ngi koy def. Ñu ne fi Niger, Burkina, CEDEAO jóge di taxaw. Ñu ne Niger mu ne sax day def day andi yóbbu ay armée.
Mujj gi mu taxaw. Kon CEDEAO seeni wax ci communiqué lay yem. Ñun sénégalais yi, ñun ñi nga xam ne ñun la ñu nangu suñu droit de vote, ñun ñoo mën a xeexal suñu bopp lii. Nañ ko xeex de manière pacifique, wax ko ba ñëpp dégg ko. Macky Sall li mu nekkee du dëgg, du yoon. Mandaam jeex na, nañu jox suñu réew, moomul réew mi. Moom Macky Sall, moom Macky Sall waruñu wax kii ngeen war a fal wala kee ngeen war a fal. Bu ko neexee mu candidat, am na ko, yoonam la. Bu ko neexee nandam ak candidat am ñu campagne. Bu ko neexee na ko jox 1000 milliards mu campagne. Loolu yëpp ñoom la. Waaye nañ ñu bàyyi ñun ñu exprimer wu. Sénégal dañu bëgg a exprimer wu. Mais loolu kese la. Ñun ñooy fal ku ñu neex. Nañu bàyyi majorité bi exprimer wu. Léegi mënuñu toog ba ne 3 semaines ñu wax, ñun ñu wax. Mënuñuy déedéet, yéen doo leen wax, da ngeen di xaaraat 10 weer. Ku ko wax ne ñun mën nañ xaar 10 weer? Moom 10 weer yooyu la ñun mandat bi, location bi ñu ko doon jox génne nañ ko. Dañ ko joxoon contrat location, defal nañ ko préavis ne ko da ngay génn 2 avril. Waaye léegi moom bu toogee ci kër gi nan lay tudd?
Vraiment.
Ñun ñoo ko loué woon suñu palais. Ne ko loué nañ la ko pour 5 ans. Ne ko le 2 avril la ngay génn. Biñ toogee ba le 4 février, ñu jox ko sommation ne ko le 2 avril la ngay génn. Waaw, mu toog, ñun mën nañu léegi non non, man damay toog ba ci kanam. Fu mu koy teg? Mbir mi daal, xam nga lan la? Réew mi nañu waxante dëgg. Gis nga muy kilifa diine yi, gis nga réew da ngay toll foo xam ne ku nekk da ngay jël seen responsabilité. Man kilifa diine yi seen tekk tekkaaral bi ànduma ci, d'accord ma ci. Ànduma ci, d'accord ma ci. Gis nga ni ñu doon taxawee di tàgg Macky Sall ne Macky Sall moo baax, ku yaru la. Macky Sall bu nekkul ci yoon, nañ ko wax ne Macky Sall nekkuloo ci yoon. Gis nga bii nag du Macky Sall ak Ousmane Sonko, du Macky Sall ak diw, du Macky Sall ak askanu Sénégal. Nañ ko wax ne ko jeexal nga. Nañu jox suñu réew ngir Yàlla ak yonent bi. Léegi nag élection yi raté nañu une semaine de campagne. Garaaw, dañoo waroon dem élection le 25 février, xam nga 26 février. Nañ ko pousse une semaine. Ñu voté début mars. Élire suñu président. Bu ñu dem deuxième tour, ñu dem deuxième tour.
Je pense que élection dina amati.
Mais dafa war a am, dafa war a am. Gis nga ci dialogue bi ñu ko teg nii, dialogue combine rek. Dialogue deal rek. Xam nga tey jii de mënoon nañ taxaw ñu ne situation bi ñu nekk nii arrangé na Pastef. Yaa ngi dégg? Mënoon nañ ko wax. Ndax tey jii nii tey bu nekk Macky Sall dafa jël décision dellusiwaat par exemple tey pour Ousmane Sonko bokk, bu fekkee loolu la bëgg a jëndee 10 mois yi ñu ko yokkal nii, ñun jaraluñu ko. Non non, jaraluñu ko. Man sama bopp jaraluñu ko laay mën a wax. Ndax gis nga loo par far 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 da nga war a yore posture républicaine. Te li posture républicaine mooy dañoo war dem ci ay élection, dañuy dem ci ay élection. Moom Ousmane Sonko moom ci boppam am na candidat. Dañu waxante dëgg. Tey jii nii li tax ma ne Pastef moo ëpp lu mu ciy gagné. Pastef dissoudre nañ ko. Xam ñu ngi naan nañ dialogué. Waa Pastef ñoom fi ñu taxaw wax nañ dëgg, nee nañ ku ñuy dialogué, ñun existé tuñu.
C'est trop tard.
Waaw, ko existé tuñu, noo ko ñooy dialogué moom. Léegi dañuy xaar mu rétablir Pastef dans ses droits, ñu annuler kii bi, décret de dissolution bi. Ñu ne ok, ñu ne génne nañ Diomaye, génne nañ Ousmane Sonko, nañ waxtaan, nañ waxtaan, nañ waxtaan pour après 10 mois moom mu nekkaat président. Gis nga nit bu la naxee, naxati la, naxati la, bu la diggaatee da boo demee.
Léegi Modou, nga foog ne Macky Sall deux, xam nga le 2 avril la war a jeex dans les normes.
yow la.
Léegi yow bu 2 avril jeexee moom, est-ce que tamit du ne moom day ñëwaat bokk nekk candidat, nekkaat ci rang bi, ndax danaan am na droit, parce que Poutine loolu la def ah. Xam nga Poutine dafa génnoon toog.
Avec Macky Sall tout est possible.
Xam nga Poutine dafa génnoon toog. Nekk ministre, ñu pare moom mu mandaam jeex, tey mu élection jotaat mu dugg ne moom bokkaat.
Ku ko remplacé wa.
Ki nga remplacé waat mu ñëwaat toog bokkaat. Est-ce que tamit Macky Sall du yegg ak ñun foofu à la limite?
Waaw, xam nga
Mais boobaa ban Sénégal la ñuy am, ban xar kanam la ñuy am?
Gis nga Bambi, Sénégal dëkku jàmm la de, mais sénégalais yi ñu am fulla lañu. Sénégal dëkku jàmm la, mais sénégalais yi ñu am fulla lañu. Am na loo xam ne sénégalais yi duñ ko nangu. Gis nga Macky Sall jeexal na, na dem. Bu fekkee nag am na keneen ku dugg ci diggante bi nekk def mandat ba mu jeex, moom bu ko neexee mu ñëwaat, bu ko sénégalais yi bëggee fal mu fal ko, parce que constitution bi ayewu ko. Mais fi ñu toll nii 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 nii, c'est-à-dire que moom Macky Sall, président Macky Sall lay waxal ay waxam, wax dëgg fa Yàlla, man gisatuma sénégalais boo xam ne di nga ne moo ko wax. Parce que Macky Sall daf ñu waxoon ne day wàññi mandaam. Ñëw ba foofu mu ne mënu ma koo wàññi ndax conseil constitutionnel. Waaw, Macky Sall boobu noonu bi nekkoon 2019, moom xamul woon ne mun na jaar assemblée pour wàññi mandaam comme fa la jaar ne pour yokk ko. Waroon na ko xam. Kon nañu bàyyi xelu sénégalais yi ñuy foye. Sénégal la peuple bu mûr la, peuple bu mature la, peuple bu non violent la. Sénégalais violent wuñu. Gis nga situation yi dund nii, am ay njiit yu bon dong moo ñu andi ak sil fii nii. Mais les sénégalais sont très tolérants. Tolérance weesuwul nga def 1000 milliards jox ay ministres ñu pasar pasaree ko, sénégalais yi toog di leen xaar. Léegi bés boobu sénégalais yi ñu xaar dafa agsi, duñ ko repousser. Nañu dem ci ay élection, ku mën sa morom duma ku 93 yëpp mënuñu woon nekk candidat. Dama leen dégg ñu naan non, nu ñuy def ñi ñu rejeté.
Mais fii Bambi, chaque jour dañuy rejeté. Mais 2012 dañoo rejeté Youssou Ndour, rejeté keneen ak keneen. 2019 ñu rejeté keneen, Khalifa Sall, Karim Wade, ñëpp ñu génne leen. Teew dañoo def élection yi. Ak si nañ 2024.
Dañoo gën ñooñu.
Xëccoo, il faut bu ñu nee filtre mooy segg. Parrainage bi filtre la, ñi ci jàllul jàlluñu. Ñi jàll mën nañu 20 personnes. Nañu dem élection. Sénégalais yi tànn ci kenn mu nekk pour 5 ans, loolu mooy dëgg.
Dëgg la, Alaaji Maodo, jërëjëf, kàddu yi leer na.